Sen Production Grand est le meilleur site internet islamique au Sénégal. Sen Production.
Islam sa kanam. Islam ca kanam. Islam ca kanam.
Entreprise bu mag bii di Alhamdu Communication nekk diwaanu Ndakaaru, ñëpp ràññee ko ci jaay lépp luy accessoire téléphone portable ak yu ni mel. Ci bépp marque ak modèle, dañu ciy jaay prix en gros, yombalal ko commerçant yi ba tax na kenn dematul bitim réew. Alhamdu Communication yokku nañ seen doole, léegi nag dañuy ñëw diwaanu Touba. Yéen waa Touba, xéewal gu mag ñëw na ci yéen. Alhamdu Communication yokku na bànqaasam ca diwaanu Touba, muy centre commercial bu mag ca marché Ocass, ngir commerçant yi nga xam ne dañuy jaay ay téléphone ak i bagaasam. Centre commercial boobu nag danañu ko ubbi altine 16 ci weeru décembre bii ca Touba marché Ocass, ancien syndicat bi jàkkaarloog réseau bi. Adresse bi di centre commercial Mame Serigne Sarr, cantine numéro 2. Ngir am ci ay leeral, mën ngeen leen woo ci seen numéro téléphone 77 644 49 22. Kon nag mbokki Touba, Alhamdu Communication ubbil na leen buntam. Daw leen gaaw, ku yéex ñàkk, bu leen fa kenn jiitu. Yàlla buur bu am la, buur bu màgg la ci lu xel yépp nangu. Yàlla dafa sàkk dënd yi ci dënd yu wuute. Noonu la sàkkee dënd bii di àdduna ci li ñépp xam. Ci biir àdduna nag ci la sàkkee ay mbindeef yu bari te wuute. Noonu la sàkkee xeet bi ñuy wax nit. Nit di xeet boo xam ne ñoo ngi soqeekoo ci maam Aadama ak Awa, muy ñaar ñi Yàlla njëkk a sàkk ba mu leen dëkkalee aljana ngir teral leen, waaye ñu jàmmaarloog seen noon bi gën a mag muy Iblis, mu mooy loo leen Yàlla ci lu mu leen tere woon. Noonu la leen Yàlla rëccee, wàcce leen ci kaw suuf. Ñaari jëmm yu sell yooyu ñoo meññ bépp mbindeef bu ñu woowee nit. Nit nag Yàlla tànn ci ay jëmm yu sell yu tedd yoo xam ne ñooy wutuwaay Yàlla ci kaw suuf. Jëmm yooyu ñu leen di woowee ay yonent. Ñooy xamal mbindeef yi naka la ñuy jaamoo Yàlla, ñooy xamal mbindeef yi lan moo tax Yàlla wàcce leen fi, waaye ñooy fexe ba mbindeef yi gëm Yàlla te di ko jaamu. Ñooy fexe ba mbindeef yi mën a organiser wu ba benn yàqu-yàqu du am ci kaw suuf. Ginnaaw yonentu Yàlla Aadama, Yàlla yónni na ay yonentu yu bari ci xarnu yu wuute ngir defar ak dëggal li nga xam ne mooy ak ngëm, ak it génne fi lépp lu yàqu-yàqu ci kaw suuf. Noonu la Yàlla yónnee Noox, Ibrahima ak Muusa ba ci yonentu Yàlla Isa. Noonu nag ci ginnaaw bi la yónnee yonentu bi mujj ngir mu mottali leen, mu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lii mooy waskanam: Muhammad ibnu Abdallah ibnu Abdul Muttalib di doomi Haasim, Haasim di doomi Abdul Manaaf ibnu Usay ibnu Kilaab bun Murra ibnu Kahab ibnu Lu'ay ibnu Xaalib bun Fihr ibnu Malik ibnu Nazar bun Kinaana ibnu Uzayma ibnu Mudrika ibnu Ilyas ibnu Mudar ibnu Nizar ibnu Mahad ibnu Hadnaan ibnu Udad. Yonente bi daana def bu daan lim ay maamam ba agsi ci 20eelu maamam boobu ak benn, day wax ni kasaba nasaabuun, askanalekat yi fen nañu, ndax ku romb 20 maamam yooyu ak benn dootoo amati tegtal bu leer. Moo tax foofu la daan yem bu daan lim ay maamam. Ndeyam nag di Amina bintu Wahb, Wahb di doomi Abdu Manaaf bun Sahra ibnu Hakim. Kon yonente bi ay maamam ay tànneef lañu woon, ci tànneefu arab yi lañu mës a bokk. Moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku bari woon ay tur la. Bokk na ci ay turam Ahmad, annabiyu, rasulullah, almaahi walxaaqit walmuqaffa wa nabiyu rahma, nabiyu tawba, nabiyul malhama, alfatih wa taaha wa yasin wal mustafa wa rasulu wa nabiyul ummi wal xaasir. Am na yeneen tur yu bokkul ak yooyu, ndax am na ñu koy lim ba ci 200 tur. Sëriñ Tuuba andi na ci téeram boobu di Muxaddamatul Xidma lu war a tolloog 200 tur ci bu nu ko doon lim. Juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abdullah mi bàyyi yonent bi dafa bokkoon ci ñi baayam Abdul Mutalib gënoon a bëgg. Bi mu matee jël soxna, baayam dencal ko Amina bintu Wahb. Amina bintu Wahb moomu nag Bokkoon na ci ñi gënoon a tedd ci néegub Xurayshi. Ba mu ko ko dencalee nag, mu ëmb yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ginnaaw ba mu ko ëmbee nag, diir bu gàtt Abdullahi génnoon di defe am commerce ca Yasriba. Foofee nag fa la Abdullahi faatoo ca Yasriba, ñu denc ko fa ci ay nijaayam. Nijaayam yooyu nag ñi ngi dëkke woon ci Bani Haadi ibnu Najaar. Moom Abdallah, bi mu génn àddina mi ngi amoon 25 at, ñu denc ko ca Yasriba. Yasriba googi nag moom la ñuy woowee tey Madinatu Rasul. Bi Amina demee ba ëmb bi mat nag, ci la amee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bisub altini, tolloog 12 ci Rabiul Awal, ci xaamul fiil, di atum ñay yi. Amoon na benn boroom xam-xamu fëlëg bu mag bu tuddoon Mahmoud. Nattale woon na xaamul fiil googu di atum ñay yi ba gis ne mi ngi tolloog le 20 avril 571 ci juddug yonente Yàlla Isa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi gane àddina ci penkitel fajarug 12 ci Rabiul Awal. Bi mu gane àddina nag, yaayam Amina dal di yónni ndaw ci maamam Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ñëw ànd ak mbégte lool. Maamam jooju nag ne Abdul Muttalib moo ko tudde Muhammad. Muhammad googu nag mel ni tur la wu ko Yàlla dencaloon, ndax lu jiitu ñu koy tudde, ñu néew ñoo tuddoon Muhammad ci arab yi. Ana naka la nàmpe moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam? Dafa bokkoon ci aaday arab yi, bu ñu amee doom dañ ko yóbbu ci àll ba ñu nàmpal ko fa, ndax nee ñu xale bu nàmpee ci àll ci la am xelam di gën a ñawee te ci la aw yaramam di gën a dëgëree. Waaye bu nàmpee ci taax yi, loolu day gàttal am xelam. Ba tax na bu ñu daan am doom dañ ko yóbbu ci àll bi ñu nàmpale ko fa. Ki ko njëkk a nàmpal nag Suwayba lañu koy wax. Suwayba moomu nàmpal na ko diir bu gàtt. Ginnaaw bi nag Halima bintu Abi Sohayb as-Sahdiya moo ko doon nàmpal. Ginnaaw bi nag la ci Halimatu Sahdiya soogay jot. Halimatu Sahdiya nag nekkoon na ku ñàkkoon alal lool, waaye barke bi yonente bi tax na diir ba fa yonente bi def ak juram dal dinay bari soow lool, gën a yokk. Fa mu daan sàmme it dolli ko ak naataange, xéewalam yokk bu baax a baax. Halimatu Sahdiya nag moo ko yor ba ni mu amee 5 at, mu dal di koy delloo yaayam Amina. Fekkoon boobu Amina amoon na benn jabar bu mu donde woon ci Abdallah. Jabar boobu mi ngi tuddoon Umu Ayman. Umu Ayman moomu la Amina dénk yonente bi ngir mu yaral ko ko. Bi mu amee 6 at nag ci la ànd ak yaayam ak Ummul Ayman mi ko doon yor, ñu dem Yasriba ngir yonente bi mën a gisanteeg mbokkam yi nekk foofu. Yaayam Amina it mën a dem siyaara ji boroom këram ba ñu fa denc di Abdallah. Foofee ca Yasriba nag am nañu fa lu mat weer. Ba ñu fa jógee di dellu Makka, ci yoon wi la am tawat ju dal soxna Amina mi way juru yonente bi ci diggante Makka ak Yasriba, ci benn dëkk bu ñu tuddee Al Abwa. Tawat ja ko dal nag mujj metti lool ba tax sax ci la jaare génn àddina. Ñu denc ko ca dëkk boobu di Al Abwa, nekk ci diggante Makka ak Yasriba. Ginnaaw bi nag Ummu Ayman dal di ànd ak yonente bi ñu dellu Makka. Bi mu delloo Makka, mi ngi nekkoon ci loxoy maamam Abdul Muttalib. Abdul Muttalib nag bëggoon ko lool, fonkoon ko lool, amoon ci moom ak cofeel. Mën na ne sax yërmande jim amoon ci yonente bi amu ko woon ci doom yi mu jur. Wax nañu ni bu ñu daan lal laltaayu ko Abdul Muttalib, yonente bi bu ñëwee ca digg ba lay toog, loo xam ne doomi Abdul Muttalib bi sax mosuñu ko ñeme. Waaye bu ñu ko daan bëgg a wax dara, Abdul Muttalib ne leen: "Déedéet, bu leen ko yëkkati, ndax sama doom ji kët mbir yu màgga màgga ngi ci moom." Waaye nag diir bu gàtt lañu def rek Abdul Muttalib génn àddina. Bi Abdul Muttalib génne àddina, yonente bi nag dal di dem ci loxoy baayam Abu Taalib. Abu Taalib moomu nag mook baayub yonente bi Abdallah ñoo bokk ndey ak baay. Ba tey Abu Taalib mooy way juru Ali karamallahu wajhahu. Yonente bi nag 2 at la def ak Abdul Muttalib, mu génn àddina, mu dem ci Abu Taalib mi way juru Ali. Abu Taalib fonk ko lool, bëgg ko lool, amoon ci moom ak cofeel. Ñoo daan bokk benn lal buñ daan tëdd. Abu Taalib da daan tëdd ci laltaay gi, tëral yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci wetam. Waaye nag li ko maamam Abdul Muttalib ak baayam Abu Taalib di fonk fonk yépp, teewul mu doon yëg ak njirim ci xolam, maanaam teel gi mu teel a ñàkk ay waajuram. Xëy na loolu moo tax Borom bi subhaanahu wa taala di wax ak moom ci Alxuraan naan ko: "Alam yajidka yatiman fa aawa." Ndax fekku la nga doon ab jirim, mu féete wala boppam. Yonent bi doonoon ndaw lu laabiir, amoon ak doylu lool, sori woon lool tamit jikko yu sew yi ndaw yi daan dund ci jamono jooju. Bi yonent bi di am 12 at nag, fekk baayam Abu Taalib waroon dem Saam ci tukkib commerce buñ fa doon amal. Waaye cofeel gi mu amoon ci yonent bi ak taqoo gi ñu taqoo woon ak ñàkk mën a muñ yonent bi tax na du ko yóbbaale woon Saam. Saam googu nag moom la ñu miine Siiri tey. Ba ñu àggee Saam nag, ba jëggub commerce ay Màkka yi wàcc fi ñu waroon a wàcc, am na benn labbe bu tudd Buxayra. Moom ab nasaraan la woon, doon na doxantu ci gox yooyu ba àgg ci jëggu Màkka bi, dal di gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu gisee yonente bi nag, Mu gis ci moom mboolem màndargay yonent yi mu jàngoon ci seen téere yi. Mu daldi wax Abu Taalib ne ko: "Kii nga àndal kat, na nga ko moytule bu baax yahud yi, ndax ñoom kat ñu amuk kiñaan lañu, te bu ñu gisee lii ma gis ci moom, mën nañu koo jéem a rey." Loolu lii ko labbe bi wax nag tax na Abu Taalib gaaw dëpp delluwaat Makka mook yonente bi ci num gën a gaawee. Yonent bi, lu jiitu nubuwa gi di ñëw ci moom it, doonoon na ku rafetoon ay jikko, daan rafetal digganteem ak mboolem ñi mu xamanteeloon, gënoon a dëggu ci aw askanam. Mu nekkoon ku ñi ko xam ñépp wóolu, ba tax na daanañu ko woowee Al Amin. Al Amin nag mooy ku ñu wóolu ki, ngir ay jikkoom yu rafet yi nekkoon ci moom ak wóor gi nekkoon ci moom. Sunu boroom nag dafa wattu woon yonent bi lu jiitu nubuwa gi di ñëw. Daf ko teeloon a fegal jikko yu sew yi, bañ loo ko mboolem xeetu jaamu xërëm yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mësul teew ci genn feet wala benn jotaay bu daan defal xërëm yi. Waxal na boppam it ne mësul ittewoo lenn lu jaahili di ittewoo, lu dul ne ñaari yoon la. Mu ni benn bi, dama doon sàmm ba mu yàgg, ma wax ki ma doon sàmm ndool ni ko: "Xoolaaleel ma sama jur gi, ma dugg Màkka dem seetaani la sama moroom ya di seetaan te dellu si." Nee na bi mu duggee Màkka, mu dégg ay ndënd yu ñuy tëgg. Mu laajte lan la, ñu xamal ko ni céet la. Bi mu nee na fa yegg nag la ko Yàlla xëpp ay nelaw, nga xam ne bi muy yeewu fekk na jant bi tàng jër, mujjul xam dara ca xew-xew ba xewoon foofa. Beneen bi it lu mel noonu la. Mu waxaat ki mu doon sàmm ndool ne ko: "Xoolaaleel ma sama jur gi, ma dem seetaani la sama moroom ya di seetaan Màkka, comme ni ko sama moroom yépp di defee." Ba mu demee Màkka nag ngir seetaani, la ko daloon ca bu njëkk ba dalaat ko. Mu nelawaat ba nga xam ne tàngooru jant bee ko mujj yee. Mu xam ne nag lii du ab cëram. Bi mu amee 25 at nag, ci la delluwaatoon ca Saam, muy ñaareelub tukkeem ca dëkk booba di Siri. Ca tukki bu njëkk ba, mi ngi amoon 12 at, ànd ak baayam Abu Taalib ngir commerce. Ci tukkeem ñaareel bi, mi ngi am 25, dellu Saam ngir commerce. Waaye alal ji mu daan commerce nag, Xadija bintu Xuwaylid moo ko moom. Dafa doonoon jigéen ju bari woon alal, daan jël waxambaane Màkka yi di leen jaayloo. Bu ñu commercé, luñ ca am, mu am lu mu am ca bénéfice ba, ñoom it ñu jël ca seen wàll. Yonent bi nag bokkoon ca ña daan jaayal Xadija. Xadija boole koog benn jaamam bu tudd Maysara. Waaye nag bi ñu demee Saam di jënd ka jaay, yoon boobu ñu amee ci bénéfice bu baree bari. Waaye Maysara moom yi ñu ko booleeloon nag nemmeeku ay melokaan yu rafet ci yonente bi. Melokaan yooyu jaaxal ko lool. Bi mu dikkee, mu wax ko Xadija. Xadija yéemu ci melokaan yooyu ñu ko nettali ci yonente bi, booleeg jikko yu rafet ya mu daan dégg ci moom. Yoon bi yonente bi jaayee it nag, li ñu am ci bénéfice mësu ñoo am lu toll noonu. Loolu it def ci Xadija ay jeexit. Looloo taxoon nag Xadija yeble ci yonente bi di sàkku ci moom mu denc ko ngir mu nekk boroom këram. Bi yonente bi àndee ci loolu nag, dal di ciy waxtaan ak baayam Abu Talib. Abu Talib moo yónnee ci mbokki Xadija, ñu dal di koy fasal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii lépp nag mi ngi xewoon ci lu jiitu nubuwa gi, maanaam lu njëkk Yàlla di ko yónni ngir mu andil ñu diine ji gën ci diine yi, muy diiney Islaam.
Ehenen be ku la bëgg raw texe, ku la bañ juum na. Li ma leer ko mu leer nga jàpp Yonent bi ak yeneen be way wi de daare ba tax na du ma bàyyi lu ma am yaa ko gënal. Li ma leer ko mu leer nga jàpp Yonent bi. Aslamtu nafsi, yow rek yaa ma ko jaral, ba tax na yaa gën ci yonent yi. Li ma leer ko mu leer nga jàpp Yonent bi. Maka dala daan xeex, xeex naan ba tey amuñu ndam, moo tax ñu nangu yeey. Li ma leer ko mu leer nga jàpp Yonent bi.